Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ñu ngi koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doore kat yi nga xamante ne kii di Waly Diouf Bodiang daal dina koy yëkkati nag, nee na daal faw ñu dem ci pencum ndaw réew mi rek ngir mën a xam bu baax ña faree ca APR naka lañ leen di yóbbee ca kaso ba. Mu nekk méthode boo xamante ne rek kii di Waly Diouf Bodiang daal dina koy def, mu mel ni rek dafay woote ak diine ngir yóbbu nag ñi bu nekkoon ci membre ancien régime bi nag fa mbaxana doone benn, ginnaaw bu mu gisee ne rek ñoom ñooñu lu jik njaag rek ñoom ñooy njaag. Mu nekk ay responsable Alliance pour la République di APR, ginnaaw nag bi mu leen jiiñee baaraamu tuuma que ne lépp lu dal Sénégalais yi rek ñoom ñoo leen koy yóbbee, di kaddu yi nga xamante ne rek ne autorité yu yees yi nag war nañoo yóbbu yëf yi fa mbaxana doone benn, ginnaaw majorité bi nga xamante ne rek jot nañ ko am ci parlement bi. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ne daal lu yomb la, faw ñu dem ci pencum ndaw réew ma daal di soppar ñi li nga xamante ne rek moom mooy loi bi nga xamante ne moom moo bind OFNAC ngir rapatrier nag compétence bi nga xamante ne daal nañu koy am foofa ca parquet financier, wala nag ñu màbbal OFNAC. Bu ko defee rek ñu daal di mën a def yëf yi. Waaye jamono ji ñu toll nag, kenn mënta wañ loxo kii di kenn mënta wañ loxo Serigne Bassirou Gueye, ndax dafa daal di am mandat boo xamante ne rek ci loi la daal di tegu. Mu nekk nag kat yu nga xamante ne rek directeur bu port autonome bu Dakar daal dina koy yëkkati nag, daal di koy jagleel suñu nattango yi L'Observateur ci ab rencontre boo xamante ne rek doon na ko amal foofa ca diwaan bu Kër Massar niki week-end bi. Bu njëkkoon nag, patriote ci jëmmi boppam ñoom ñoo daal di juddule réforme OFNAC laata troisième alternance. Kii di Macky Sall, laata muy jógee ko ci bopp nguur gi, daal dinay protéger Alliance pour la République. Waaye nag ñu ci bëri xamuñu ndax moom ci jëmmi boppam rek na mu ko defee du leen rek lu dul loi 2024 bu 6 bu 9 février 2024 bi nga xamante ne rek dafa daal di modifier nag OFNAC. Ne na jamono ji daal jot nañu daal di xam ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo sàcc alalu askan wi ba noppi nag doon gérer OFNAC, wala sax ci jamono bi nga xamante ne dañu tabbee kii di Serigne Bassirou Gueye, ndaxte ñoom ñooñu nag faw rek ñu yóbbu leen ci parquet financier, ndaxte yëf yi nag booba créé woon nañ ko. Kii di Waly Diouf Bodiang daal dinay xamle que ne rapport Cour des contrôles bi nga xamante ne rek jot nañu ko def nag, bu ñu ko xoolee ba ci biir, ñu ci bëri ñu faroon ci parti bi di Alliance pour la République di APR, comme expression ba mu koy waxee nag, ñoom ñooñu nag ña ngay wax rek dañoo set wecc, maanaam daal kenn dugalu leen ci ab rapport, laale wuñ, taqee wuñ. Nee nañ nag bu boobaa rek dinañu xam ñoom ñooñu fan la ñuy féetee. Ca wet ga nag nee na kii di Serigne Bassirou Gueye du mës a bouger nag benn baaraamam ngir topp nag ay jegeñaale Macky Sall yi nga xamante ne rek dañ leen di jiiñ ne dañoo daal di luubal alalu askan wi. Comme ni ko L'Observateur daal di xamle, moom directeur port autonome bu Dakar daal di ne gis na rek président bu OFNAC moom ci jëmmi boppam nekkul aligné, waaye nag projet bi nga xamante ne rek autorité yu yees yi daal nañu koy ŋànk nag ngir gën a ñoŋal bu baax suñu koom-koom. Mu nekk demande boo xamante ne rek ñu ngi koy sàkku justice nekk noonu nag ne daal mën nañoo dégager, ndaxte nag majorité bi daal nañ koy am ca pencum ndaw réew ma, tafaw nag ñu daal di xool. Waaye nag bu ñu faste rek système bi nga xamante ne moo fi nekk, di kaddu kii di Waly Diouf Bodiang. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen xibaar.